Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi wa asna xadimihi dawi ridwani wattamkin. Subhanak laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rabaaxi fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu di yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel ci Mawlaana al Abdul Xadim, di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, waaye nag di tàmbalee ci ziyaar bi ak ndokkeel gi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikhina al Xadim, di ko ndokkeel bu baax ci weeru màgg wi ak bis bu màgg bi, weer wi di safarul xayr, bis bi di màggalu Tuubaa, di bisub santale Sëriñ Tuubaa boroomam ci xéewalam yu rëy yi nga xam ne defal na ko ko. Ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax, waaye di jaare ci ki nga xam ne mooy jëwriñu kër gi ñuy waxtaane di As-Samadiyya TV, di Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Abou Madiana Chouaib, di jaar ci moom di ziyaare sëriñ bi, di ziyaare mboolem njabootu sëriñ bi yépp, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne bisub ndam la, bisub delloo Yàlla njukkal la ci sant ko ci xéewal yu màgg yi nga xam ne defal na ko sëriñ bi. Waaye di jaare ci loolu itam di ndokkeel bokki taalibe yépp ak fu ñu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, di ndokkeel jullit ñépp sax nag, ndax bis bi moom bisu ñépp la, rawatina jullit ñi, ndax ku ne xam ne sëriñ bi bi muy dem di liggéey liggéeyam bu rëy bi dafa dem, daa jógoon ngir demaaleel ñépp, demaaleel mboolem jullit ñépp. Loolu sax feeñ na lool ci ay mbindam, ko delluwaat ci mbind yi géej gi, xasida yi géej gi danga ko ci fekk. Ko defee ko ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñaan Yàlla bis bi li mu ci santaane Yàlla kàttal ñu bañ mën koo def ni mu ko digee, ni mu ko diglee, te rafetal defin wa ci santale ko boroomam, waaye itam lam ci diggee itam ci xéewal ak pay gi mën a bàyyi ko ci sant Yàlla suñu boroom mën ñu koo defal. Ñu fas yéene nag ñëw bokk yi ngir waajale ko bis bu màgg bi ak ànd ak yéen gunge leen ci màggal gi ci safariyaat yi ci As-Samadiyya TV, ñu indil leen ñaari xasida yu ama am solo ci taarixu yoonu murit, waaye rawatina ci taarixu sëriñ bi ci boppam. Xasida genn gi ñu di ko wax Xaalu liyarkan, muy noonu yaam bu siiw boobu nga xam ne bu am taarix la, waaye bu am jeexit la itam nag. Ak beneen ba nga xam ne mën nañ ko tuddee ab seexam, nga xam ne moom itam raaya la, muy Xaalu safihun. Booy xool sax day mel ne ci ñoom ñaar seenu tàmbali tur yi ñoo ko niroole, xaalu li yarkan, xaalu safihun. Ñu kon war a doore ci xaalu li yarkan, donte danañu ñëw ci xaalu safihun, waaye ñu def bala ñu ñëw ci xasida gi ci firi ko, ñu def rek benn rappel historique ci munaasaba bi, munaasaba ñaari xasida yi bi tàmbalee ci xaalu li yarkan, donte ci yenn nettali mbind yi mag ñi dinañ ci ñëw. Mën nañoo jàpp ne ñoom ñaar sorewuñu waxtu wu leen sëñ bi taalif. Mën naa amit duñu soree li tax sëriñ bi taalif leen, sabab yi tax sëriñ bi taalif leen ñoom ñaar. Ndax bu ñu delloo ci Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, dana mel ne ci kuy gëstu booy jàngat ñoom ñaar seeni nettali ci contexte bi sëriñ bi taalifee ñaari xasida yi, rawatina xawlu yarkan bi ñuy doore, ci kuy gëstu day mel ne danga cay ni gis luy xaw a niru ak wuute, donte wuute ba amul solo lool. Ndax Cheikh Mouhamadul Bachir day wax ci Minan ne Qaadi Ma Jaxate, boroom xam-xam bu mag boobu, mooy ki nga xam ne moo bindoon benn bataaxel yónnee ko sëriñ bi, def ca baatub irkan. Baatub irkan, irkan ci arab li muy tekki mooy jengal. Ba ko sëñ bi gisee rek la daal di Taalif xasida Xaalu Liyarkan. Day mel ne kon loolu kon danañu fàttali itam ginnaaw bi xasida Xoqal Bukaaw, ndax moom itam ci lu mel noonu ci la ko sëñ bi taalif, te mooy ba tey Qaadi Majaxate mi moo bindoon baatu xoqa yónnee ko sëriñ bi, sëriñ bi daal di taalif xasida Xoqal Bukaaw. Noonu la ko defe woon ci Xaalu Liyarkan. Moo tax Cheikh Amadou Bachir wax ne li Qaadi Majaxate njëkk a nattoo seete sëriñ bi, li mu ko njëkk a ixtibaar mooy li mu ko njëkk a nattoo ci li ma xam man Cheikh Ahmadul Bachir, mooy dafa bind benn bataaxel boo xam ne benn baat dong la ca def, mooy irkan. Te nee na boobu la ko waral mooy maam Qaadi yi dafa seetlu ci sëriñ bi ni nga xamee ne noonu lay jëflanteeg buuri àddina yi daal dafa ñagas lool, wuuteeg lool lu bare bari ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon sëriñ yi jamono jooja. Mu gisit ni sëriñ bi dëddoo li nga xam ne moo ne ci loxoy buur yi, waaye yemul ci dëddu ko moom ci boppam, waaye daf koy dëdduloo nit ñi itam. Te it loolu dem ba jural ko mu doon koo xam ne li mu yor bariwut ci zahir, ci wàllu koom-koomu àddina, ci ku mel ne moom, ko xam fi mu bokk ak ki nga xam ne moo ko meññ, muy maam Mor Anta Sali, suñu maam ju baax jooju, ak ni ko Yàlla maye woon mu amoon cër lool ak wàccuwaay lool ci yenn buuri jamono yi, rawatina ku mel ne Lat Joor. Nee na yooyu yëpp nag tax na daal Qaadi mel ne ku amul ñeewante ci sëriñ bi, ngir bëgg di ko mel ne ku koy laay biir naan ko xam naa day bu fekkonte ne mënoon ngaa maslaa ak buuri àddina yi de, kon doon na baax lool. Loolu ci tënk mooy waxi Cheikh Mouhamadul Bachir. Bu dee sëñ Mad Lamin moom dafa gis ne xasida gi, wala sax ñaari xasida yëpp, muy Xaalu Liyarkan ak Xaalu Safiyun, sëriñ bi mi ngi ko taalif ginnaaw bi way juróom mu góor sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ma tuddoon léegi wujjee boroomam. Te ñu xam ne maam Mor Anta Sali, sëñ Mor, mi ngi nekkoon daan diisoo waaye daan atteel xaadi ju mag, buur boobu nga xam ne moo nekkoon buuru Kajoor di, dégg nga, Lat Joor. Bi nga xamee ne ci ni sëñ Mad Lamin nettale moom, bi nga xamee ne sëñ Mor Anta Sali génn àddina bañ jébbal ko boroomam, ci la kenn ci magi jooja jamono tey kilifa gu baax di sëñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill sàkko woon ci sëriñ bi ginnaaw bi mu waaraatee ci xew-xew ba, jaale ñëpp, jagleel am njaal sëriñ bi. Te boobu sëriñ bi ku ne xam ne ay atam bariwul woon, xam naa lu mu bari bari daaw boobu ëppul woon 30 at. Mu jaal ko njaal mu rafet, ne ko nag damaa bëgg nag bu noppee ñu àndandoo, man ak yow ak mbooloo mii di ay kilifa yu mag yoo xam ne say wëllëre ak say bokki ak say moroomi wayjur bu baax wa lañ doon, ñu dem ci buur bi Lat Joor jaal ko moom njaalum boppam boo xam ne xolam dana ci sedd, ndax xam nga ne sa wayjur bu baax wa da doon xaritam, doon soppeem, doon sëriñam, daan diisoog moom. Noonu la ko waxee. Bu ko defee bu ñoppee nag ñu waxtaan ak moom nag, xamal ko yaay kan. Bu ko defee mu jël la wala ñu samp la sax ñun fa moom. Bu ko defee mu teg la fa nga xam ne fa la tegoon sa wayjur wa. Su boobaa du gis ci yow lu dul aw yiw ak teraanga ak baax rek. Loolu daal mooy li nga xam ne moom laa gis man mii di Sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill. Nee na bi nga xamee ne sëriñ bi dégg na kàddu googu, daal koy rafetlu, rafetlu lool njaal mi ak wax ju rafet ji nga xam ne wax na ko ci waaraate beeg yépp. Waaye nag ba mu ko ñaanalee aw yiw ba àggal, daf ko ne amaa nag lu jëm ci mbirum buur yi moom, wala mbirum buur bi moom, duma fa mën a dem. Nga xam man du ma dem ci ay buur, du ma xemmem it seen àddina ji ñoom buur yi. Teraanga it nag du ma ko sàkkoo ci kenn ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy boroom, mooy buur buur yi, Yàlla mi buur buur yi. Nee na foofee nag ba kàddu googu ba mu rotee rek, mbooloo ma dañoo daal di sëgg, mbooloo ma ñëpp dañoo sëgg, am kersa, kàddu yi suufe lool, dégg nga, dënn yi rëcc. Mbooloo mi daal di séddale ko ñaari xaaj. Ñi nga xam ne xam nañ fi sëñ bi waxe, di gaa yu baax yu sell ya, borom xam-xam yu magee, ñoom dañoo yéemu ci kàddu gi nga xam ne day mel ne yat wuñu leen dóor la ci seen ginnaaw, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy ñiy wut àddina te bàyyi ko ci koo xam ne doom la ci ñoom, ñu bari ci ñoom doom la ci ñoom ci zahir, mel na seen doom jooju dafa jël ab tànkam teg ko ci kaw seeni baat, yoo xamte ko ba tiim leen. Ñoom noonu lañ gisee. Ña ca des nga xam ne ñooy maanaam mbooloo ma ca des, ñoom dañoo yéemu Ci nii nga xam ne noonu la sëriñ bi gàntoo cër bu rëy bii, bu duun bii nga xam ne dafa jëm ci wàllu àddina, nga xam ne bu doon ñoom duñ ko gëmee sax, ba ñu baree ci ñoom sax jàpp ne sëriñ bi daal dafa mel ne am xelam dafa matut, am xelam dafa des. Gis nga kon ñaari kuréel yooyu yëpp, ñee doon sàkku mu dem jeng wuy ji buuri àddina yi ngir jaxasoog moom ba mën a am ci teraanga ji ñëpp am tey. Nga xam ne ci misaal bi ñu ko doon misaal tey, ki jiite réew mi bu la soxla woon ci wetam ne la dama laa bëgg a def conseiller, jox la kër, jox la oto, jox la salaire, jox la lépp, nga am ay privilège, jox la passeport diplomatique, fa bëgg a dem dem. Am na ñu bari ñoo xam ne bu leen ko waxoon sama classe bi dañ naan ah waaw tabaarakallah. Waaye sëriñ bi moom loolu da ko daal di gànt, ndax booba bëtam jël na loola. Bi coow di baree nag, ñii naan moom day dafa dëddu àddina dëgg nag, kii de ku dëddu àddina la, kii de ku wan ginnaaw àddina la, kii de ku yéeme la. Mu daal def xaaloo leer kan nag ngir gën a firndeel loola, wane ne moom teraanga ak xéewal ak barkeeg yooyu yëpp ci Yàlla la koy sàkku, waaye du ko sàkku ci nit yi àddina yi, ci buuri àddina yi. Ñi nga xam ne nag ñoom dañ ko jàppe ne xelam dafa xaw a des, mu daal leen di taalifal geneen xasida goo xam ne buñ ñëwee ci ñaareelu xaaj bi incha allah ci la ñuy ñëw, muy qaalu safihun li sarfi anhumu basari. Noonu loolu mooy nettali sëñ Mat Lamin. Waaye boo seetloo ñaari wax yëpp, muy bu sëñ Basiiru beeg ak bu sëñ Mat Lamin bi, daanaka wuute bu am solo newu ci, ndax day mel ne sëñ Basiiru ay waxam dafa jiitu waxi sëñ Mat Lamin ci ni mu nettalee. Day mel ne maam Xaadi moom moo sàkk woon ci sëriñ bi mu dem seeti buuri àddina yi lu jiitu sëñ Tayba Ndumbe Maar Sylla moomu di ko ko wax. Bi nga xamee ne nag waxaat na ko ko, mu gën koo fetli ko waat, fekk ba waajuram itam génn àddina, mu ne kon nag jot na nag ma tontu leen, xamal leen man fi ma nekk ak li nga xam ne mooy sama doxin. Loola moo tax mu daal di taalif xasida xaaloo li yarkan, waaye taalif itam xasida xaalu safihun. Bu ñëwee ci xasida gi nag, xam naa xasida gi bu ñu ko seetee guddul lool, ndax 10 bay du ko ëpp. Wax naa ne itam ab nuuniya la. Nuuniya mooy xasida goo xam ne dafa jeexe nuun. Booy jàng xasida gi da ngay wax naan qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kullama xiini. Nuun la jeexe, moo tax ñu tudd ko an nuuniya. Kon xasida gi loolu mooy munaasabaam, loolu mooy contexte bi ko sëñ bi taalifee, moo xasida qaalu safihun. Xasida gu neex la nag goo xam ne boo ko dee jàngat, liñ ci njëkk a seetlu mooy sëriñ bi bi mu koy def, ni mu baaxoo di taalif xasida daa mel ne feeñu ci, te mooy def muqaddima. Ndax lu bari ci xasidaam, xasida yi ci ëpp, su koy tàmbali day tudd turu Yàlla, sant Yàlla, julli ci yonent bi, soog a tàmbali way wi. Waaye fii mu amul, dafa tëb tëb rek ne xaaloo leer kan. Waaw, daal nag maanaam faqultu, nga xam ne kon day mel ne cool yi booba bari na lool. Kenn ku ne naan ko demal maam Xaadi, loolu ma ko wax, sëñ Basiru andi ko, sëñ Musaa Ka andi na ko. Ba Xaadi moom Jaxate naan ko irkan jengal te jublu wunti wuur yi cey kon. Xaaloo li yarkan mooy jawaabi xaali, Bàmbaa ko tontu woon wa anta qaali, wa anta qaadi, waaw, loo ci wax jàng baax na. Kon moom day mel ne li sëñ Basiru andi moom da koo dëggalaat moom sëñ Musaa Ka, Baye Musaa Ka wala Maam Musaa. Kon loolu moo tax sëñ bi daal di tëb rek, tëb tëb rek, maanaam daal di fi bi muy tàmbali rek jël xalimaam daal di xaaloo li yarkan. Nga xam ne booy xool sax amut maanaam tarjumaan, xasida gi amut tarjumaan, ndax booba yàkkamti naa génne li ne ci moom ba ñu xam fi mu nekk ci ndaw lu toll foofu ci zahir, àdduna dëgmal la nga won ko ginnaaw. Moo tax mu waxoon ne aqbalat dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zaala anni l kablu, ba bay dee jeex. Ba daal ne kon nee nañ ma jengal jublu bunti wuur yi, buur yi daal nga xam ne ñooy niti àddina yi, ñooy kilifa àddina yi. Loolaa xewoon boobu jamono, loola boobu loolu moo xewoon. Ku jàng ba bari xam-xam, da ngay doo bëgg dara lu mooy rek nekk ab conseiller wala ab xaadi boo xam ne yaa ngi ci wetu niti àddina yi. Moo tax mu ne nee nañ ma jengal jublu bunti buur yi, soo ko defee da nga làq ay may yoo xam ne dana la doy diirub jamono. Maanaam daal li nga am lépp da nga ko bëgg, li nga bëgg lépp daal da nga ko am te doo sonn.
Comme ñoom nag dañ ne di wal, maanaam li wolof ne buñ nee ne, maanaam nee nañ nga ne maane si Blaat dafa waxoon ne maane fu mu xas feeñ nee ñu wala moo ne dootu fa am solo. Nit ñi moom dañ ko doon wax naa ko jengal jengal, mu ne nag maane nag fa qultu maane nag maa bëgg na ngeen xam fi ma nekk tey jii. Maane xasbiya rabbi waktafaytu bihi, sama boroom doy na ma te doyloo naa ko. Sama boroom doy na ma te doyloo naa ko. Xam nga suñ boroom doy la, ku ne mën nga koo wax, waaye nag ndax yow doyloo nga sa boroom? Loolu nag fale mbir ma nekk dëgg-dëgg. Gis nga tawxiid sëñ bi mi ngi tàmbalee feeñu foofu. Sama boroom la wax, sama boroom doy na ma te doyloo naa ko. Wa lastu raadiya gayril ilmi wa diini. Am nag ñuy bind gayra, waaye gayri ji jàpp naa ne nekk mudaaf ilayhi ci raadiya mooy gën a jub. Wa lastu raadiya gayril ilmi wa diini, te duma gërëm lu dul xam-xam ak diine, ndax loolu mooy ndono li nga xam ne moom la fi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi bàyyi woon, moom la fi taabi'oon yi bàyyi woon, waaye itam way juróom yu baax yi ak maamam yu baax yi nga xam ne ñoom la wuute itam, ndonol xam-xam ak ndonol diine lañ fi bàyyi. Moo tax mu ne du ma gërëm, du ma nangu lu dul xam-xam bu am njariñ ak diine, te mooy jëfe xam-xam bi ak jaamu Yàlla rek nag. Wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Gis nga fee ca ñaareelu bayit wa xasbi rabbi la waxoon, sama boroom. Gis nga tawhid ji. Ci ñetteelu bayit wi mu ne siwa maliki. Gis nga ni muy wonee as moom gi ko boroomam moom ak ni mu koy bànneexoo ak ni mu ko nangoo. Waaw, wa lastu arju, te du ma yaakaar, wala axsha, te du ma ragal, siwa maliki, ku dul sama boroom, lu dul sama boroom. Sama boroom mi ma moom, moom laa yaakaar ci njariñ, moom laay ragal itam mu jañal ma lépp luy lor. Moo tax mu ne li annahu jalla yugnini wa yunjini, ndax suñu boroom màgg moomu moo may jox lu ma soxla ba ma giijal ba doyal, waaye moo may musal itam su ma tollee ci fu may tiite wala fu may jàqee, mooy moom laa yaakaar mu musal ma. Daal ne waaw, naka sax laay mën a jële samay mbir di ko jëmale ci ñoo xam ne waxuma la lijjanti mbiri kenn, waaye seen mbiri bopp dong dañ caa lott ni miskin di lotte ci lijjanti mbiri boppam. Te ñooñu ñooy buuri àddina yi. Anna ufawwidu wala anna ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajizal masakini. Ñoo xam ne pour ñu lijjanti seen mbiri bopp rek da leen a jafe. Ku ne xam na jafe-jafe yi nga xam ne jamono yooyu buur bii sax ñu ko doon wax naa ko demal ci moom mu teg la ci wetam, doon na ko dund, doon na maanaam jànkonte ak moom ci digganteem ak tubaab yeeg digganteem ak sax aw askanam. Dégg suñu maam jooju Lat Joor ko ba gis nañ fi mu mujjee. La ca yéeme mooy fa mu mujjee mooy sëñ Bassirou wax na ko ba mu demee ba nga xam ne àdduna bépp woon na ko ginnaaw, àdduna nit ñëpp woon nañ ko ginnaaw, ba nga xam ne mujj na àdduna lëndëm ci moom, li suuf di yaatu yaatu ak asamaan mujj na xat ci moom. Mu xalaat ci kan la war a dem ngir kooka war koo mën a teg ci yoon ba mu gindiku. Xelam demul ci kenn ku dul Cheikhul Xadim, ndaw lii nga xam ne moo taalifoon Xaawlal Yarkan ci boobee jamono. Ki ñu ko doon wax naan ko na ñëw ci sa wet ngir nga taxawu ko, kooki de moo ko mujj taxawu ba teg ko ci aw yoon ba ci mujjug dundam. Fa mu jaar bañ am ci moom yaakaar ëllëg ne dana xetli ko, ci sëñ bi la jaare, ci loxo sëñ bi la jaare. Moo tax mu ne ko naka laay mën a jooyale samay mbir jëmale ko ci ñoo xam ne dañoo lott ci seen mbiri bopp ni miskin di lotte ci mbiram. Wala sax aw kayfa yab'athuni xubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini. Parce que wala naka la bëgg poñitum àddina di tax may dem di dëkkaaleeg ñoo xam ne seen kër ya fa la seytaane samp, dégg nga, ay fa, maanaam daal mooy moom mooy daal dëri seytaane, noonu la ko waxee moom foofa, mooy kon dëri seytaane fa nga xam ne seytaane fa la fekk baax. Ndax ku ne xam ne dëkk maanaam këru ceddo moom yéeme na, lu nekk fay am. Mu ne ñooñu nag nga xam ne seen kër yooyu seytaane dafa bari tànk lool, bëgg alali àddina rek tax may dem di dëkk ak ñoom daal, loolu moom dara jaraluma ko ci àddina. Daal ne su ma amee lu ma metti wala lu may tiit wala luy tax ma jàq wala ma am lu ma soxla, du ma ko ñaan kenn ku dul boroom ayin ga ak raaga ak siin ga. In kuntu daa xazanin aw kuntu daa watarin Daawtu dal ayni qabla rai wa shiini. Borom aras lay bëgg a wax foofu. Ayn ak raa ak shiin boo ko boolee dalay jox aras. Borom aras daal laay woo su ma jàqee, moom laay woo itam su ma amee lu ma yittewoo, lu ma soxla. Ndax moom kat mooy aji dimbalee ji nga xam ne dara jaaxalu ko, dara tëwu ko, te mooy ki nga xam ne lu mu bëgg a amal amal ko, lu amut loo xam ne kenn mësu koo gis sax su ko bëggee amal da koy amal. Wa huwa almuinu alladi la shay'a yu'jizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa ayya takwini. Ndax mooy ki nga xam ne itam bu ko soobee mbir mu war a gaaw ci coobareem da koy gaawal mu am. Bu dee loo xam ne lu war a yeex la ngir xikma li xikmatin maa itam da koy yeexal ba àpp ba jot. Kon yàkkamtiwuma dara, yàkkamtiwuma àddina, yàkkamtiwuma lenn, man daal naa nekk li ma war a ne rek. Sëñ bi kon mi ngi ñuy jàngal fii ñu nekk ci li ñu war a ne rek te bañ a yàkkamti, ndax boo nekkee ci li nga war a nekk lu jot Yàlla dana ko def, dana ko yombal, lépp lu gën ci Yàlla dana ko yombal. Moo tax mu ne wa huwa in shaa taajila amrin, in shaa taajila amrin kaana daa ajalin aw shaa tajilahu yabta ila alxiini wala ila xiini. Waaw, mu daal lu mu bëgg a gaawal dana ko gaawal, lu mu bëgg mu yeexit dana ko yeexal ba ab ba jot mu def ko. Kon yow mi nga xam ne yaa may yedd naan ma wutil buur yi, wàññil sa dëddu gi, demal jaxasoog nit àddina yi ndax nga am nangam ak nangam, dikk waaye li ma lay ñaan rek mooy wàññil yedd bi, bul ko baril. Soo ko mënee bàyyi sax moo gën, ndax man kat ñàkk gii ma ñàkk àddina ci zaahir jaaxaluma de, jàqaluma de, awma ci benn jafe-jafe de. Yaa man yaluumu fala tuksir wa da adali id lastu min faqdi ti dunya. Fii nag am na ñoo xam dañuy bind min faqdati, min faqdati ad dunya, déedéet, min faqdi ti dunya bi mahzuni, min faqdi ti ad dunya. Ti googu day mel ismu ishaar lay doon ci ad dunya, maanaam ti dunya. Yow mi nga xam ne yaa may yedd daal bul baril, waaye na nga bàyyi sax yedd gi, ndax ñàkk gii ma ñàkk àddina ji awuma ci jafe-jafe man, maanaam tiituma ci, jàquma ci itam. Te bu fekkente ne sama dëddu mooy sama ayib, fekkee sama ayib daal mooy dëddu gi ma dëddu poñitum buur yi, alali buur yi ak seen prestige beeg seen nguur geeg seen, dégg nga, privilège yi yooyu ñu am, su fekkee loolu mooy sama sikk, kon de xam naa ne sikk su gànjaru la, sikk su cher la soo xam ne du ma rusloo ëllëg mukk sama kanamu borom. In kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Boobu mooy bayit bi nga xam ne moo mujj ci xasida gi. Kon mbokk yi, xasida gi xëy na mënoon nañ ko gën a yaatal, waaye dañoo bëgg mu gàtt ngir ñu koy teewlu mën cee jariñu. Waaye ñu xam ne nag li tax sëriñ bi Sëriñ Abdou Samad sàkku ñu firi ko ngir laayante biir ci mooy dañoo bëgg ñu jàng ci, ñu jàng ci képp koo xam ne dangaa bokk ci sëriñ bi ak noo ci mën a bokkee. Te sëriñ bi sax defe naa ne ñi ci gën a yaay mooy ñi nga xam ne dañ ca bokk ci pas-pas, ndax bu dee ci deret tam ñëpp ci pas-pas daanaka lañ ci gën a bokkee, muy wàllu yaakaar ko ak doyloo ko ak teg ko ci suñu kanam muy suñu royukaay. Dëgg la de, moom kenn mënta seen pëndam, ndax lii ñi nga xam ne ñoom la jamonoon te sax da leen a jaaxaloon, gaa yu baax yëpp da leen a jaaxaloon, waaye nag teewul warees na cee mën a jéem a roy nag, jéem a roy ba kenn ku ne la nga yor muy diine di xam-xam nga fonk ko bu baax a baax a baax a baax, xam ne mooy noonu li nga xam ne, ndax kat noonu ma ko waxee, id lastu raadiya gayri al ilmi wa diini jooju daanaka man mën naa xam ne mooy daanaka baytul qasid, mooy baytul qasid, ndax day wane ne kenn ku ne am nga ndono, te sa ndono boo ko foyee rek da nga ñàkk lépp. Li ñu naan ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk borom ànd ba toog ci. Kon suñu ànd ñun mooy xam-xam ak diine. La mu waxoon ndénkaane lu am solo la mu waxoon bokkam yu baax yi, ñam bokkaloon sëñ Mor Anta Sali, wax leen ne leen yéen kat seenub taar du waaj ci yére yu rafet, du ay jasneer, du ay oto yu rafet, du ay kër yu rafet, du ay jongoma, du ay compte bancaire, du jaxasoo nit àddina yi, du ay passeport diplomatique, déedéet, yooyu yëpp baax na ci ku ko mën a am di ko jaamoo Yàlla te mu bañ a dox sa diggante ak Yàlla, waaye ñu dara di ci liggéeyal sëriñ bi. Waaye nag ngeen bañ koo def mu nekk seen xarat, seen maanaam objectif wala seen hëdëf, seen maanaam jëmukaay, waaye na nekk ni ko sëñ Mamadou waxee rek, Murtala, mooy nekk seen jumtukaay, na doon jumtukaay boo xam ne bu ngeen ko amee da ngeen koy jëfandikoo ngir mën cee jaamu Yàlla, mën cee liggéeyal sëriñ bi. Waaye yéen seen taar mooy xam-xam ak jaamu Yàlla ak yar ak teggin. Jamaalukum ilmun wa saayun wa adab, Falaazimuha yunfa ankumul wëdëb. Bu ngeen taxoo ñett yooyu, no nangoo jàng xam-xam bu baax, xam-xam bu am njariñ, te di jëfe xam-xam ba, te am yar ak teggin rek, Yàlla dina leen fegal wëdëb. Wëdëb nag mooy suul xaal, mooy kenn du gis ci yéen lu mu leen di xeebe wala lu mu leen di yabe, waaye da ngeen di doon ñoo xam ne la mu waxoon ne su ngeen nekkee ci li ngeen war a nekk, danaa leen defal lu buur di lekk ngeen di ko lekk, lu buur di sol ngeen di ko sol, fu buur di dëkk ngeen di fa dëkk, te kuy rey buur teggi leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.